Dibiterie Uba, pour la première fois dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër. Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.
Jërëjëf mbokk yi, di am mbégte rek ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Ah, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan, waaye nag tey ma yàgg a toog a teg ndaanaan loo xamante ne dootuñu ko présenté ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221, muy suñu frère Dame Sène. Sénégalais nag yàgg ko xam ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ne moom la yàgg taxawee ci réew mi, waaye aussi yàgg bégal sénégalais ci li nga xamante ne nag moom mooy way yu neex ak taasu yu neex yi nga xamante ne moom la ko suñu borom nattoo mu ciy bégal askan wi. Ah, tey nag mu ñu jàkkaarloowaat ak moom ginnaaw retour bi nga xamante ne def na ko jóge fële ca États-Unis, ñëwoon fekkee li nga xamante ni mooy màggal Touba bi. Saa su ne rek mu yàgg a wan sénégalais kennam ci ki nga xamante ne moo di Serigne Touba. Dame, amaat naa mbégte tey bu baax a baax a baax dalal la, ma bàyyi la nga ndekk bokk internet yi.
Waaw, maaleykum salaam mon ami El Hadj, maa ngi lay siyaar. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Di la masawu coono ci diggante Ndakaaru ak Thiès. Ku ne xam ne fan yi yoon yi neexul.
Dëgg la.
Waaye da ngaa bàyyi lépp ànd ak waa Sénégal Buzz. Ngay ñëw fii Thiès seet si ma. Kon nag dañuy santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bu tedd bi. Di sant samay ñaari waajur. Di ñaanal sama yaay mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin waay.
Sama baay ba ca Barsak, suñu borom yërëm ko, jéggal ko, xaare ko àjjana. Ak mbooloo mu jullit. Di sant sama sëriñ nag, Sëriñ Saliou Touré. Touré Balla, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér.
Wallaay dëgg la.
Ndax yàggam fi suñu njariñ la ñun waa àdduna sax laay waxuma la man, waaye àdduna bi yëpp. Ndax suñu borom am na lu mu ko def, am na lu mu ko may. Kon nag alhamdulilahi rabil alamin nañuy wax. Ba ñu mënee toogaat ni sax di waxtaan. Di jàkkaarloog maanaam àdduna bi. Kon nag sant rek bu wér a wér a wér, di ñaanal ñëpp jàmm nag. Ñaan ñëpp jàmm.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, yaakaar naa ne kàddu yooyu ama am solo la, waaye aussi du ñàkk tamit ñu dooree ko tuuti suñu waxtaan, ndax it bokk na ci li nga xamante ne moo la indi Sénégal. Mën nañ ni dafa goo fi sax une semaine yu mat, màggal Touba tax nga bàyyi sa yitte daam ñëw Sénégal ngir bokk ak njabootu Serigne Touba. Yëg-yëg boobu lan nga ci am bi nga dugg ci?
Xam nga, sant Yàlla mënta weesu loolu. Lu day ni màggalu Touba nga nekkoon fu sori. Yàlla sunu borom boole la ci ñi ko waroon a fekkee. Ndax am na ñu bëri ñoo xam bëggoon nañoo teew ci màggal gi. Yàlla dogalu ko.
Wallaahi.
Kon nag man damay santaat Yàlla bu baax moom ma ci boole. Ak Serigne Touba bi nga xam ne maanaam moom boole Cheikh Saliou Touré. Mi nga xam ne maanaam mooy sama kanam, mooy sama ginnaaw. Doon koo xam ni dama ni Serigne Touba moo ñu boole. Ndax maanaam tey doon taalibe Serigne Saliou Touré yombul. Bëri na nag ñoo xam ne El Hadj, des fois da ngay doon taalibe comme benn Serigne bu mel ne Serigne Saliou Touré. Tey li tax ma wax lii dafa am lu ñëw sama xel léegi. Ndax am na ñoo xam ne dañ lay gis ngay yëngu ci yenn bagages yi. Ñu ne kii nan la mën a nekkee taalibe diw ba pare di yëngu ci yenn yi. Xam nga nit ñi moom maanaam fa ñuy gisee fa ñuy xalaatee, waaye Yàlla fa muy gisee fa muy xalaatee.
Wallaay dëgg la.
Te ku ci nekk rek maanaam am na loo xam ne yaa ngi koy def, mu leer la ma ne yow li ngay def. Tey jii am na lu tax nga koy def, la tax nga koy def nag yow mënoo ko sax xam. Waaye sunu borom Yàlla nañu dolli dimbale ba Serigne Saliou Touré mi nga xam ne moom laa yaakaar te jokk ci moom, mu nangul ma sama taalibe. Waaw, ñu ngi bëggee ñëpp nag, di siyaar ñëpp, di kontaan nag. Ndax fi mu ne nii yëg-yëg bi ñu am tey ba ñu ñëwee fekk màggal gi. Màggal gi doon loo xam ni wax dëgg Yàlla, fekk ko rek dafa neex.
Wallaay.
Kon nag dañuy santaat bu baax, di santaat Serigne Touba, di santaat Yàlla moom mi ñu boole ci ñi fekke màggal gi. Ndax am na ñoo xam ñu ngi fu sori, bëggoon nañoo ñëw, waaye ñëwuñu.
Ñëwuñu.
Am na ñoo xam bëggoon nañu koo fekkee, suñu borom jël seen bakkan. Kon nag fekke ko Du leen lu dul santaat Yàlla rek. Di santaat Sëñ Touba.
Santaat Yàlla, santaat Serigne Touba, muy kàddu yu am solo. Waaye ginnaaw li nga xamante ni nag moo di màggal gi, daam dafa am polémique boo xamante ne ñu bëri dañu ci commencé coow ci màggalu Touba gi, rawatina bu ren gi. Naka nga gisee ñi nga xamante ne dañu koy faral di wax léegi dañoo dem ba màggal gi léegi ñu bëri di gis ni léegi xawaare la ñu koy def, dematuñu kër yenn sëriñ yi, waneetuñu Mbàkke Mbàkke ki borom alal yi la ñuy seeti, ñoom la ñuy wane, ku nekk di jaay ne maa mën lii, maa mën lii. Ñu bëri nag jàpp ne bésu Serigne Touba bésu sant la, loo ci def daggan na, mais ñu bëri jàpp ne xawaare lañ ko bëgg def léegi. Sa gis-gis ci loolu?
Xam nga El Hadj, man li ma ci wax rek mooy màggal gi moom doon na màggal gi ba noppi.
Dëgg la de.
Ndax Serigne Touba ay mbiram, maanaam bu yokkul du wàññeeku. Tey lu waay di mën a def ci bésam boobu, yow la rek, yow la concerné. Waaye day màggal gi fa mu nekkoon du fa jóg. Màggal gi fa mu nekkoon du fa jóg. Kenn mun fee def lu koy changer, kenn mun fee def lu koy yàq. Màggal gi màggal gi la, te boroom màggal gi doon na koo xam ne ay mbiram du lu ñuy yàq, ndax nit mënu koo yàq. Kuy wut loo yàq nag mën ngaa yàq yow, yàq di jéem a yàq far yaa yàqu. Moo tax kenn jarul ñu naan la ay defal léegi ay defal laa. Ku ci nekk nag la nga ko jëlee noonu la lay wuysee rek. Bul sonn, ndax nu ko waay jàppee ci ay caaxaan, après ci ay caaxaan ngay dem rek yow. Film mi nag mbir mi amul sëñ Touba kenn du ko kaasal. Sëñ Touba kenn du ko xeexal. Sëñ Touba kenn du ko lijjanti leen, mën naa lijjantil boppam lépp, mën naa xeexal boppam lépp. Parce que tamit ay mbiram du lu ndaw. Ba tax na ku ko jàppee lu ndaw wala nga bëgg koo ndawal, yow yaay ndaw. Gis nga lu day ni màggal, nga dem fa tey def naka su dul noonu, lu dul lu Yàlla wul ak màggal. Xam nga tey sëñ bi mënoon na koo régler boppam ci saasa. Waaye maanaam moom comme sëñ Bamba moom mi nga xam moo waral màggal gi, ba coono jotee moo daj coono ga. Maanaam tey jii ba won ginnaaw njabootam jotee moo won ginnaaw njaboot ga. Tey lu metti lépp mu àngu ko. Ba tey màggalam gii ñëw, nit ñi commencé cee yëg ay maanaam neex-neex goo xam ni tey am ñoo xam dañoo jóg pour yàq ko. Ñoo jóg pour yàq ko, ñoo ko mënta yàq, ñoom kay ñooy yàqu. Waaye màggal gi fa mu nekkoon ba léegi ma nga fa. Ku fa dem nag di puukare mbaa ngay def leneen, yow la rek. Waaye borom màggal gi gis na lépp, xam na lépp. Tey jii da nga wax ba bëgg a dee rek, waaye nit ñi ñu mel kenn mënta waxee duñ ko mel. Ndax léegi nit ñi mel nañ noo xam ne fi mu ne man xàmmeetuma nit ñi man. Ndax ku ci nekk ak la ngay def, ku ci nekk ak la ngay wax, ku ci nekk ak sa yoonu bopp nga jël léegi, faalatoo kenn, toppatootoo kenn, déglootoo kenn. Léegi nag ku ci nekk da nga koy bàyyi mu def na mu ko yëgee. Yow sa wàllu bopp fexe la mucc, fexe la jubal, fexe la xam ni ngay doxalee sew sa diggante ak Serigne Touba ci màggalam gii. Santaane yi boo ko mënee nga def ko, boo ko mënul nga bañ faa dem di def naka su dul noonu wala leneen ak leneen. Man daal noonu laa ko gisee.
Wallaay dëgg la.
Du ma ŋàññi kenn, du ma wax ni kenn lenn nag. Ku ci nekk xam nga la war ca màggal gi. Soo ko deful nag def safaan wa, yow la rek.
Yow la rek. Macha Allah, yaakaar naa ne loolu am na solo loolu ci ñu dooree ko suñu waxtaan. Waaye comme ni ma ko waxee rek, tey nag damaa ñëw sa dëkk fekk la Dame nga def retour bu doy waar boo xamante ne macha Allah, Dame jógee Amérique toogoon fa, sénégalais yi ñu bëri jàppoon ne Dame léegi daa daw aar bi, bàyyi na way. Ma ñëw fekk la nga def retour boo xamante ne tey li nga clip moom bis bu génnee sénégalais yëpp dañ dar seen gémmiñ. Le retour de Dame.
Waaw El Hadj, gis nga santaat Yàlla rek. Parce que maanaam liñ naan jàmbaar dawul dafa wuti doole. Te génn dafa baax ci doomu aadama. Dafa am yu bëri yoo xam ne dina la ko mottalil. Loo xamul woon. Gisoo nee naa Sénégal laa retourné war rek. Ay feebar commencé maa dalati.
Waaye li ngay wax.
Maa ngi nii bët buy metti moo tax ma takk verre yi di. Egg guma sax ay bët yu metti rek, ay mole yu neewee.
Ci suñu réew.
Lu ay man daal damaa jomme ay genoux. Mais ba ma nekkee Amérique dara dalu ma.
Nga ni
Mu ñëwaat fii rek feebar yi commencé waat. Ba may dem damaa yóbbu woon feebar. Ay yaram yu ay tooy ak yu kenn xamul. Ma dem foofu tubaab yi woo ma, réglé ma, xoolal kàcc kàccee ma, caac caccee ma ba ma ni cocc.
Eh waay.
Ma ñëwati fii rek dëngati incliné. Li kenn mësu ko gis. Waaye nag loolu lépp santaat Yàlla, ndax ñun amuñu lu Sénégal. Sénégal la ñuy ndamoo. Sénégal la ñuy bàkkoo, Sénégal la ñuy tiitaroo. Waaye it Sénégal it war nañ ci jug xoolaat ko. Parce que tamit booy xool El Hadj, neexul ba neexul. Di tàgg dëkk jàmm du bàyyi sa dëkk sax warul. Waaye it ku gis nen ni nen a ngi de.
Dëgg la de ah.
Wax dëgg Yàlla, suñu réew mi metti na. Boo fi nekkee doo wér, doo am teint. Da ngay lekk sax te doo suur, te da ngay tiim ñam lu bëri ba desal. Ndekete suuroo, da ngay ub ñam nga teg ne jékki-jékkaat tëddaat yeewaat xiifaat. Fee ngay dem gis ay lekk tiim leen nii rek suur te doo ko laal.
Ndax xel mu dal.
Nga naan fa jus rek di nelaw. Mu mel ni léegi dañ la jox ay genre calmant. Ñoom daal man daal damaa jommi, ñun kañ la ñuy am loolu? Ah, Su ma namee indiscipline, sama xel ci Sénégal lay ñëw, damay reculer. Soo fa demee, da gis nit ñi ñu amee yar. Da nga gis koo xam ne maanaam tey jii day lekk ba pare laxas la mu yor, boo gisagul poubelle da koy téye ba gis poubelle sànni ko fa. Man habitué woon naa loolu ba fi mu ne nii mouchoir à jeter bi sànq ba léegi maa ngi ko bëgg ko teg, mais mënu ma ko teg ndax tam yor naa léegi ci koy américain ba, mais man daal dama waar, man daal je suis américain quoi.
Ci yar gi ak teggin gi te ñoo ñee jëf loolu ñoo la ëppale fuuf yow mi nga xamante ne yoroo dara di réew.
Da ngay gis milliardaire boo xam ne xoolal day set, yaru, wàcce boppam, am taalibe. Fii nga gis ko yor 5000 francs bëgg a wane ak réewande goo xam ne ak ëppal goo xam te 5000 nga yor. Ndax fii lu waay yor rek dafa ni war nga koo mën a wane wala nga war nga koo mën a fësal. Te du loolu. Affaire yi ku la gën a simple, ku la gën a nekk taalibe, ku la gën a rafet xol, ku la gën a dal, saa waay moo lay raw. Nañ waxante dëgg. Te li am Sénégal amul ci benn dëkk. Man Sénégal léegi dama yaakaar ne man damaa yaakaar ne dëkk bi dañ koo dëpp. Waaw, ndax bu njëkk sax nit ñi léegi daloon nañu, réglé woon nañu, xam nga. Am benn discipline bi, mais léegi lu way neex def, lu way neex wax, lu way neex dugg, fu way neex dugg. Man léegi mosuma gis lu mel nii. Moo tax man affaire boobu jaaxal, moo tax sama génn man dafa baax. Bu yow ma génn def ay ati ati at ci biti, parce que dafa am leneen lu may wutiwaat di ko renforcer sama bopp. Léegi xoolal maturité gi nekk ci man. Hélas, su ma daan wax di sànn ay loxo, di def yëfu dof, di mbëkk ay lu ne, mais xool léegi nu ma toogee, xool nu ma toogee, di takk sama loolu mu rafet, sos sama laafa, sos sama yére rek la dal, di wax ndànk ba pare xoola am maîtrise. Américain yi la de. Ñoo ko def ci man de. Mais hélas, xool ma li, mais hélas jaaxaluma la.
Noonu kay fu mu ne damaa xàmmeetul.
Mais lii kenn mësu koo gis.
Man damaa xàmmeetul daam fu mu nekk nii.
Ah, man kay neexumaa xàmmee fi mu ne nii. Xool ni ma téye micro bi. Bu njëkk dama naan ma naan jox micro fii laay ñëpp. Mais xool léegi nu ma téye micro bi. Hélas, sant Yàlla dafa war ku ne. Dama wuti woon doole nag. Comme ni nga ko waxee, ñëw naa.
Waaw.
Dama ni lu waay waxul woon ba may seeg si, xaw ma kañ nga koy waxati de. Ci kàttanu Yàlla sunu borom. Yàlla rek a mën nag. Yàlla rek a xam. Yàlla rek a sañ. Ñu ngi waaj loo xam ni pour jox ko Sénégalais yi.
Waaw.
Am na lu ñu fi bàyyi woon, kii du Doucouré.
Waaw.
Mu doon lu am doole. Adduna bi yëpp di ko bégge, mu dugg ci xol yi. Loolu nag Yàlla sunu borom moo koy def.
Wallaay dëgg la, te kaf la woon.
Dañ doon kaf rek.
Dégg nga loolu.
Léegi nag dañoo ñëw pour dëggal. Li ñu indi. Ah, dina neex a consommer te Sénégalais yi na ngeen ko xaar bientôt incha Allah. Ndax indi nañ loo xam ni dugal nañ ko ci studio bi.
Waaw.
Génn na. Def nañ vidéo bi, tey la pare. Da ngaa tombé si yow ci sax ñuy tourner clip bi.
Clip bi.
Tey la pare. Ñu ngi ko liggéey ci studio Papis Konaté, ma koy nuyu. Di ko sant, di ko gërëm. Ak musiciens yi nga xam ne jàppale woon nañ ma ci bagage bi. Di sant tamit ki nga xam ne maanaam mooy Badou Pro.
Badou.
Doomu Louga bi. Doon nit koo xam dafa ma jàppale. Jaaxle woon naa. Tey ku ci nekk doon wax naan daam ban label nga ne, ban label nga nekk. Léegi may won àdduna bi ne man maa ngi ak Badou Pro. Ndax lépp lu ma bëgg mi ngi ciy taxaw di ma jàppale. Bu dee problème mu financement la, Badou du def. Ba pare nag ba wis ma.
Ci Badou.
Bu ma nee ko kii laa soxla, munu ma woo ko mu ñëw, ñaat lay laaj, man ko nangam, mu ne am jox ko. Kon kooku aw ma fayam, dama koy ñaanal Yàlla guddal fanam te xale la.
Amiin waay, amiin.
May ñaan nag àdduna bépp ñaanal ko. Yàlla jàppale ko, taxawu ko ba li muy liggéey di ko mbébét suñu borom jox ko ko, ndax xam naa ne bis bu ko joxee doomu aadama kenn dootul sont te si social da ciy dox yi teg ci. Kon nag El Hadj.
Waaw.
Affaire baa ngi noonu. Fi mu ne nii nag bientôt incha Allah dinañ ko gis ci surtout Dame Sène.
Dame Sène.
Ci surtout Badou Pro. Ah, boo mooy sax dañ ko war a joxaale waa Sénégal Buzz.
Ci la
Ndax ñoom xam nañ ni lépp lu jaar ci ñoom day dem ca kaw.
Te lii daa war a dem.
Non, lii ay ci kàttanu Yàlla.
Surtout nag ak stress ak pression bi sénégalais nekk, anti stress nga leen indi.
Li ma leen indil.
Waaw.
Non, dafa doy waar.
Ndax nañoo yëngal.
Ndax tey jii indi naa loo xam ne ba pare ak ay façon colin yoo xam ne. Non, dinañ ni nag cosaan dikkaat na.
Cosaan dikkaat.
Ndax dafa am lu manqué ci art bi.
Waaw.
Dafa am lu manqué. Li manqué nag après yéen ñëpp di ngeen ko gis. Ci kàttanu Yàlla bu vidéo bi pare. Ah, wax dëgg Yàlla di ngeen kontaan, di ngeen gën a bëgg. Ndax comme ni ma la ko waxee sànq rek, dañ fi bàyyi woon kii du Doucouré. Mu doon loo xam ni vraiment ki taxoon ñu def ko muy acteur boobu ñu wax Doucouré. Doon ndaanaan, doon comédien, doon artiste bu mag boo xam ne Sénégal, waxuma la Sénégal, mais àdduna ñoo ko soxla, àddunaa koy wër.
Wallaay dëgg la.
Ñëpp di ko béggee, muy béggal ñëpp.
Ndaanaan la.
Ñu bëgg nag yéen ñëpp ngeen jàpp ci liggéeyam, ndax comme dafa pauvre ñu fexe mu riche.
Waaw.
Doon benn Richard.
Wallaay wallaay.
Loolu am na ci solo. El Hadj.
Est-ce que Doucouré dina am sax?
Non, Doucouré gëm naa ne dina am, xamul tax. Ndax xol bi rafet na. Maanaam xëy na mën na débuter ci ñàkk, mais après ci am lay mujj. Ndax Yàlla buy defar day mel ni kuy yàq.
Doucouré day am léegi sax mu dem.
Non, dinaa ko boole ak samay nit ñu baax. Boole ko ay sëriñ ñu ko ñaanal. Boole ko ay ñi ñoo xam ne maanaam dañ koy jàppale ci wàllu financement. Ku ci mel ni Abdoulaye Dieye. DG AIBD, kooku daf may taxaw, daf may jàppale.
Ku baax.
Te képp ku ma ko indi dina la taxaw, dina la jàppale. Doon nit koo xam ni Thiès ñoo ko fonk. Ndax dafa fonk waa Thiès. Man day war naa mën a taxaw fu ne di tudd turu Ablaye Dieye. Gis nga à travers mes vidéos, damay dem ba États-Unis, dugg ay mbedd naan xool Ablaye Dieye nu mu def. Loolu lépp rek xam naa ni kii tey bu jekkoo dëkk ba.
Man damaa yaakaaroon ni sax Ablaye Dieye américain la.
Non, Ablaye Dieye Thiès waa la.
Amérique la, ministre Amérique yi la bokk de.
Non, Ablaye Dieye Thiès waa la. Dafa doon nit koo xam ne baax tànkam luwul beneen Thiès waa. Ngénte, dëj, Ablaye Dieye ak Talla Sylla la, ñoom dañoo bokk benn jikko. Talla Sylla noonu lay def, mook Ablaye Dieye ñoo yem jikko. Ngénte yi, dëj yi, tuur yeeg anniversaire yeeg yëpp dañuy dem, da nga leen di gis. Kon ñooñu maanaam Thiès dafa am ay nit ñoo xam nit ñu am valeur. Damay wax naan booy wut nit ku baax, boo ñëwee Thiès fekk ko fi.
Wallaay dëgg la.
Nit ku yiw boo ñëwee Thiès fekk ko fi. Kilifa diine boo ñëwee Thiès fekk ko fi. Nit ku am personnalité boo ñëwee Thiès fekk ko fi. Xam nga léeg-léeg nga wax ñu naan la yow nitu Thiès nga. Mais Thiès booy wut nit ku am valeur, ku gëm boppam, ndaanaan, ku am personnalité, ku dëggu, boo ñëwee Thiès da nga ko fi fekk. Ku mel ay ñoom Ablaye Dieye ñi nga xam ne, xam nga Ablaye Dieye tey bu doon benn nit koo xam tey, nit koo xam la nitu sabar kasaw kasaw ni président du ko jël di ko dénk AIBD.
Déedéet, déedéet.
Nee naa ko dénk ñu la ay vélo, dénk ñu la ay mbege, dénk ñu la ay pitax, dénk ñu la ay daral. Xam lu la dénk? Ay roppalaan yi naaw dem ca kaw. Te xool fépp fu aéroport ne ci àdduna.
Àdduna lañ ko dénk.
Non, déggoo ma de. Moo tax kii da di ndaanaan. Mu bëgg waa àdduna bi, waxuma Sénégal. Àdduna muy monde entier, ñëpp di ñaanal Ablaye Dieye. Képp kuy dégg sama baat nga ñaanalal ma Abdoulaye Dieye mu yàgg fi loolu te wér. Na man dama bëggoon sax Ablaye Dieye, bu ma ko waa àdduna nanguloon Sénégal. Non, bu ñu jëloon Sénégal teg ko ci loxoy Ablaye Dieye, ngay xam kan mooy Abdoulaye Dieye.
Wallaay mën naa ne, mën naa ne.
Non.
Mën naa ne, te yaakaar naa ni gëm-gëm boobu mu ngi ci xolam ndax Sénégal lekk ko ñor.
Non, génneel Thiès nga laajte.
Ndeysaan.
Defal micro territoire nga xool. Koo ni Ablaye Dieye nga dégg ko sa micro, lu baax lay wax ci moom.
Wallaay dëgg la.
Kon nag kooku war nañ koo sant, war nañ koo gërëm, war nañ koo ñaanal. Yàlla suñu borom yokk ko, guddal fanam, wéral cëram. Man dama koy ñaanal vraiment, man dama koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla na ko Yàlla yokk. Yàlla na ko Yàlla yokk.
Yàlla na ko Yàlla yokk. Muy kàddu yu am solo ci ki nga xamante ni moo di DG Ablaye Dieye. Ñu ngi koy nuyu di ko béggee bu baax a baax a baax, di ñaan aussi Yàlla na taxawaayam yàgg ak mbébét bi nga xamante ne am na ko ci Sénégal. Yàlla suñu borom mottali ko, rawatina fii nga xamante ni moo di Thiès Kaya. Waaye daam dafa am polémique boo xamante ne démb ak barki démb sénégalais dañ si nekkoon di polémique si ginnaaw suñu décès frère boobu noonu di JP Jean Paul. Doonoon acteur boo xamante ne sénégalais yëpp xam nañ ko. Ci polémique bi nag, ñii nangu nañ ko, ñii bañ nañ ko. Jullit amul droit ñaanal chrétien. Jullit amul droit gunge mbokku chrétien ba ci biir armeer yi ñu denc ko. Loolu nag juróon polémique bu bëree bëri bëri. Sa xalaat ci loolu lan la?
Waaw, man de pour man ñaanal chrétien dara nekku ci de pour man. Parce que tamit Yàlla moo sàkk jullit, moo sàkk chrétien. Yàlla sunu borom bëri na yërmande, yërmande goo xam ne kenn xamul ku muy dugal àjjana ëllëg.
Wallaahi.
Kon nag ku wala lu waay ku jekku nit ak ku mën a doon, boo ko mënee ñaanal nga ñaanal ko. Ndax Yàlla dafa sàkk suñu gémmiñ yi. Sàkk ko rek pour ñu si sàq mi kese. Sàkk na pour ñu def ci lu baax di ko ci wax ba pare nag am na loo xam ne. El Hadj, comme Yàlla moom kenn xamul lu muy dogal ëllëg. Sàkk na jullit, sàkk na chrétien. Tey sunu borom moo moom àjjanaam, moo moom safaraam. Léeg-léeg nga gis koo xam dañ naan jullit la, mu def jëfin koo xam ne yow da nga doo ne sax ki jullit la.
Moo laa de keroog loolu la wax, mu ne sénégalais yéen a ngi wax rek, mais est-ce que yéen sax ay jullit ngeen?
Man de li ma ci wax mooy, man comme xamuma ci sama bopp dara. Ku ma gis dama lay yéene jàmm. Tey ku faatu dama lay ñaanal. Yàlla yërëm la, jéggal la, ndax àjjana àjjana Yàlla la.
Wallaahi.
Ku ko neex la ciy dugal.
Wallaay dëgg la.
Jean Paul moom, ku lu ne musta def loo xam ne si digganteem ak boromam moom Yàlla rek ko xam. Ci lu baax loo xam tey jii. Yow miñ naan jullit nga, est-ce que mos nga xool def wala am nga yéene jooju?
Weeru koor de, wax dëgg fa Yàlla, kenn mënu ko ci ndogu.
Waaw.
Kenn mënu ko ci dimbali ñi nga xamante ne ñoo nekk ci.
Te nu mu tudd Jean Paul.
Jean Paul kenn mënu ko ci social. Màggal gi lépp day jël ay alalam di si jox ay nit ñuy dem.
Waaw, tuddee nañ fi nit kilifa gu mag te amul xel moomu Jean Paul am. Amul yéene jooju Jean Paul am.
Wallaay dëgg la.
Amul xol boobu Jean Paul am. Kon nag bu kenn jugé kenn.
Kenn jugé kenn.
Fi mu ne nii daal, àdduna lañ nekk. Sa waay, bu fekkoon tey jii am na yoo xam tey boo ko doon feeñalal nit ñi naan jullit lañu. Non, kon doon nit ñi ay jullit lañu. Ndax nit a ngi def loo xam du yëf jullit.
Mais bu ñu xoolee Dame, ñun ay jullit lañ. Waaye bu ñu seetloo li nga xamante ne moo nekk ci internet bi, yàqante bi, waxante lu ñaaw.
Moom lay wax.
Xamante sutura bi, c'est rare nga dégg ci Jean ni Paul ni Pereira.
Yow Yow yi nga gis ngay wax de, am na yoo xam ne nëbbu na te Yàlla da koo nëbb, feeñalu ko. Yàlla comme moo ñu suturaal, waaye saa waay, xam nga lan la Jean Paul ak Daam ak Momar ak Ibrahima ak yëpp fa Yàlla. Yàlla ñu sàkk ñu ñëpp, wàcc ñu fii ci àdduna. Na rafet. Na rafet, ndax kenn xamul fa nga jëm, kenn xamul si suba li ma paas tey suba mën naa la ko wax de. Waaye li am fii ak timis mënu ma la ko wax.
Déedéet, xamul.
Kon Yàlla rek a xam. Kuy dugg àjjana kuy dugg safara, kooku suñu borom la. Yàlla na Yàlla jéggal ñëpp, muy Jean Paul ak ku mën a doon. Bu ëllëgee Yàlla jéggal ñëpp, yërëm ñëpp, dugal ñëpp àjjana. Loolu daal laay ñaan man. Jean Paul, Yàlla na ko suñu borom jéggal. Man sama ñaan ci Jean Paul. Yàlla na ko suñu borom jéggal. Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla jéggal, muy moom di keneen ak keneen ak keneen ku làqu. Kenn xamul. Kon nag nañ dal rek te bàyyi coow yi, te bàyyi wax yi, te jaamu Yàlla, te yéenañ te jàmm, raxas suñu xol yii. Loolu moo gën de di lijjanti Jean Paul ak keneen te xamoo foo jëm. Man du ma lijjanti kenn de.
Wallaahi.
Xaw ma fu ma jëm di lijjanti Jean Paul, naan Jean Paul fee la jëm ak kii fee la jëm. Damaa xam fu ma jëm man bay xam fi keneen jëm. Waaye yal na Yàlla yërëm ñëpp waay.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla yërëm ñëpp.
Yal na Yàlla yërëm ñëpp. Dame, boo toogee Sénégal wala nga toog léeg-léeg Amérique, gis yenn détails wala yenn mbir yi nga xamante ne mi ngi am sa réew ci waxante lu ñaaw, ci yàqante, ndax vie boobu léeg-léeg waa Sénégal dund, fa nga nekk Amérique ñoom dañuy dund loolu ci internet, toog yàqante.
Amérique dañoo amul jot sax.
Ah.
Gis nga bitim réew, boo génnee ci biir, boo génnee Sénégal nga xam nit ñi amuñ jot. Am jot nag moo tax yii di am. Am jot rek ko indi. Parce que tamit Sénégal, remarqué naa benn affaire moo tax kenn wulutul kenn léegi. Ki nga naan sa xarit la sax. Da ngeen di seq yéen ñaar. Yaa ngi dégg. Jàppante benn affaire bu ndaw boole leen, ku ci nekk commencé sulli say mbootu morom. Léegi kañ ngay am xarit boo xam dafa fixe?
Wallaahi.
Léegi da ngay gis koo xam ni tey, comme ma jox la benn exemple, nga dugg ci wàllu art. Artistes yi, ku ci koo ci dékk micro, mu tagg moroom artiste am.
Moroom artiste am.
Te ñenn ñi genn wàll ga, majeure partie bi yëpp gëmuñu dara ci li ñuy wax. Ku ci nekk tey yaa ngi ut a jël P nag mënta ñàkk. Waaye deux tamit baax na. Trois baax. École tey boo fa jàngee cinq premiers sax, boo yow boo jëlee cinquième am nga rang bu baax. Mais déedéet, ku nekk dafay bëgg a jël P. Léegi bu ko defee sa morom day génne benn affaire mu nice sax. Da nga koy iñaane wax ni nice na. Léegi yow yaa ngi uta def loo xam ne muy muur loolu mu def. Te bu ko Yàlla dogalul doo ko muur de.
Wallaahi.
Fi mu ne nii nag yéenante jàmm dafa jot, te ku ko ci deful, billaay doo am jàmm.
Wallaahi.
Nit a ngi toog defe ne am na jàmm, fekk amul jàmm. Yor benn 100 000 sa poche, fekk 200 000 la waroon ne. Soxor a tax yeneen 100 000 yi kale. Léeg-léeg nga gis artiste boo xam ni day fekk ay morom artiste yam bañ a joxe loxo. Gëm Yàlla léegi fan la nekk ci ñun? Gëmatuñ Yàlla léegi, sëriñ si lañ jël jiital leen. Jël Yàlla léegi ne xaaral kon. Yaa ngi dégg? Léegi dama remarqué benn affaire Sénégal. Tey da nga may wax benn affaire sa secret, yow nga wóolu ma wax ma ko. Ma dem partager ko feneen ak feneen ak feneen. Pour lan? Ban sens la am?
Bon rek.
Nga ñëw fekk nit di ko yàq, ban sens la am? Tey man de doon naa koo xam ne, wax dëgg Yàlla, man sama wàllu bopp, man sama bopp laa xam, xaw ma keneen ak keneen. Parce que nit ñi dañoo foo, doo ci xàmmee ki xoola ki fër, ki tër ak ki ñu war a tër dër sax. Xam nga El Hadj, dañ toll ci jamono joo xam ne dafa doon jamono ju garaaw te nit ñi xamuñu loolu. Nit ñi benn bëgg nañ xaalis, nanguwuñ liggéey. Bëgg nañ solo, nanguwuñ liggéey. Dañuy xool léegi, dañuy topp site internet yi di xool li nit ñi sol, ñu bëgg koo sol te liggéeyuñu. Yoruñu xaalis. Nga bëgg a takk or yi kii takk te yoroo la mu yor. Ngay teg bët nit ki te xamoo na mu amee. Mu leer na ne tey nit a ngi yor ay milliards yoo xam bu ñu la ko na mu ko amee doo ko bëgg yow. Léegi ngay rey sa bopp pour am loolu, dugg ci ay naka su dul noonu. Sa way indi sa bopp problème, indi say mbokk problème, indi àdduna bi problème. Te kat moo xamal la dara. Nit ku ñuul moo ëpp yërmande nag. Moo gën a soxor de. Mais moo ëpp yërmande.
Dëgg la.
Tey ni mu soxoree noonu la amee yërmande. Mën na la def dara léegi tey, dem ci sëriñ liggéey la nga dof, wala liggéey la dara dal la, mu romb la léegi naan ndeysaan di jooy, te fekk moom moo la def li mu la def.
Wallaahi.
Léeg-léeg mu bëgg koo dindi, fekk dindi weesu na.
Mu def loo xam tey jii day dépassé nit ki la mu la ko waroon def, comme waroon comp def la, mu tibb xëpp la ko. Léegi nag après di ko rëccu. Man day Yàllaa ma tiim. Musuma dem ci sëriñ nan ko defal ma diw lii. Bu fekkee mus naa dem sëriñ ni ko defal ma diw lii, loolu mënu ma ne waaw. Parce que tamit Sénégal moom.
Nga toog daal ba xam ne tey dañ ma jàpp ci.
Mais yow da ngay toog sax léeg-léeg say tànk di bañ, say loxo di bañ, léeg-léeg nga toog sa baat bañ, léeg-léeg nga toog say bët fulu, léeg-léeg nga ñi di wax ak yow sax doo ko dégg, say nopp tëx, doo xam lu mu doon. Ndax nit ñi léegi lañ lay def ak la ñuy wax ak yow du bokk. Mën nañoo làkk ci ruq def la loo xam ñoo toogaat ak yow léegi mel ni woon ñoom. Moo tax léegi keneen jaratu la wóolu. Man fi mu ne nii waxuma la mystique, waaye dama physique ba nga xam ne balaa nga maa xëpp mystique, ma nit fërëx dem jàng arithmétique.
Macha Allah, loolu am na solo lool bu baax a baax a baax. Waaye aussi ci jàmm ji nga xamante ne woote nga ko, man damay dëggal ni la ngay wax lu ne rek gëm nga ko te dëgg la ci yow. Dafa am loo xamante ne dafa jaaroon sa diggante ak ki nga xamante ni moo di Griff Sougou. Waaye dafa am sortie boo xamante ne dama ko def ak raqam, nga jël sa téléphone woo ma, waxtaan ak man ne ma wallaahi lu ma musoon a jàppal diw ji Griff banaa ko, ndax kàddu yi rafet yi nga xamante ne rakkam seede na ko ci moom, kàddu yi rafet yi nga xamante ne rakkam wax na ko ci digganteem ak ay waajuram, ba mu jaral la nga jël sa téléphone diggante ak Griff. Mu doon loo xamante ne marqué na ma, naam sama loxo tamit génnu ci, waaye bég naa ci loolu si geste boobu nga xamante ne def nga ko daal.
El Hadj, foofu ndeysaan balaa ma fa dugg, damay nuyu sama benn jigéen boo xam ne moom mooy sama marraine bés bi nga xam ne mooy le 15 sargal Doucouré bi.
Waaw.
Ñu koy wax F Kouka.
Waaw.
Chéri Fodé ma ca Texas. Mu doon nit koo xam ne moom defar na bés bi ba noppi. Ndax ba ma ko woowee wax ko loolu la ne ma daam mun ma bés bi day di nga xam ne dinaa ci takk rip, te nam ko waxee noonu la ko defee. Kooku xaaru ba bés bi jege si wala ba bés bi paase. Mun naa ma daam maa ci jàppee nii.
Waaw.
Ba ma jógee États-Unis da ñëw la ma woo téléphone ni ma daam wax ma lépp loo soxla. Man ko ah F bés baa ngi noonu de, la ma jox defar na bés bi de.
Macha Allah.
Te Waly Seck parrain bi ñëwagul de.
Ñëwagul de.
Xam nga Waly mooy parrain bi.
Waaw.
Te mu leer na ni man parrain bu pare laa am. Ma koy jàllale Waly fii ni ko Waly, man mënuma am bés te yëgoo ko.
Ndeysaan.
Nekkuma fi woon. Su ma nee aw ma numéro Waly, ñu bëri duñ ko gëm.
Nga ni ma.
Te Waly sama nit la. Waly sama xarit la. Waly nit ku baax la, ku ma fonk la. Moo tax maanaam tey man damay toog sax di ko ñaanal ndax dama nangu li ko Yàlla may.
Ndeysaan.
Tey jii bokkuma ñu contesté Waly, xamul tax. Yàlla moo ko may li mu am. Ba pare mu doon nit ku baax, doon taalibe nag.
Ku yaatu.
Doon nit ku social. Kon kooku dañ koy ñaanal Yàlla guddal fanam.
Amin amin Maria.
Sama xola sama nawle la. Waly doon na koo xam tey maanaam artiste la, man artiste laa. Nit la may nit. Man faawuma Waly. Déedéet, faawuma Waly de. Mais dama nangul Waly li ko Yàlla defal. Moo tax ma koy ñaanal fu ma toll.
Wallaay doo nangoo li Yàlla.
Ndax dëgg la, doo sonn sa xol du jeex, mais kay bañ la Yàlla dogal. Di nga sonn sa xol di ñeer, ñu yóbbu la pépinière, sol la marinière, loo togg mu daal di ñeer.
Yow.
Ma koy xamal ne yow parrain bés bi, yow Waly. Bés bi la 15 la. Jotaguma la nag. Yóbbante naa ay nit nag ci yow, xam naa ne waxuñu la ko.
Sitam la da koy seetaan.
Très bien.
Loo ci wax dina ko dégg.
Sénégal Buzz bi. Xamoon naa ne tey bu dikkee la ma bëgg a wax yëpp su ma ko ci waxee nit ñi déglu ko.
Fii këram la.
Woo naa Amady Badiane. Ni ko waxal ma Waly bés bi, wala boo toogee Waly nga woo ma téléphone, wala nga wax Waly mu def benn vidéo mu yónnee ma ko. Amady Badiane di ni ma dinaa ko wax, gisuma vidéo, woowu ma appel jox ma Waly, dégguma Waly woo ma. Wax naa ko Omaro, li ma wax Amady Badiane moom laa wax Omaro, te ñi ko jege laa wax loolu.
Ñoo ñooy bunt ci moom.
Très bien. Wax naa ko Omaro, li ma wax Amady Badiane laa wax Omaro. Man sama wax du ma ko nëbb. Li ma wax Omaro wax ko Amady Badiane moom laa wax Baye Zal. Te ku ci nekk boo ko woowee téléphone wax ko li nga koy wax, danaan la léegi léegi maa ngi toog ak Waly, léegi su ma toogee moom dinaa ko wax, dinaa la woo paas la Waly wala nangam sangam. Muy Omaro di Amady Badiane di kii yi ñu tuddati Baye Zal di Nguuda Amina, ku ci nekk yëkkati naa sama téléphone woo la wax la lii. Déggaguma Waly def vidéo te c'est pas normal. Du par force nag, mais sama digganteeg moom. Waxuma la vidéo, Waly war naa mën a def documentaire. Ndax bu dul dara teraanga sama digganteeg moom yàgg na am. Ki dem ba dugg studio xalaat la woy la. Di woy jabaram boole la ci woy ba riimaale. Damay woo daam seen sama kaw, loolu dafa doy sëkk. Moo tax nag ma jël bés bi parrainé ko ko. Ba pare nag di delloo njukkal Abdoulaye Dieye mën a wax ci moom léegi DG AIBD.
Mu ki ku baaxati.
Tuddee ko nag sama jigéen boobu F Kouka borom Texas, chéri Fodé. Ah doom yaay Xadi. Kon nag F Kouka.
Mais le 15.
Kontaan na waaw.
Le 15 dañuy taxaw ci le 15 tuuti.
Mais griffe bi, griffe bi.
Balaa maa dugg foofu.
Griffe Waaw.
ñoo nekk ci point le 15 bi. Dañu ko yeggale après ñu ñëw foofu noonu.
Waaw.
Le 15 bi événement bi nan la nar a demee daal?
Événement bi.
Waaw.
Sargal Doucouré la. Doucouré doon koo xam ni Yàlla moo ñu boole à travers troupe Soleil Levant. Ak ñoom Saneex. Ñoom ñànkook ñoom mënu ñoom mënu mbéeg. Xam nga ak ki nga xam ni maanaam mooy sama xarit boo xam ni, ah, wax dëgg Yàlla, su ma ko tudd sax damay kontaan.
Ndeysaan.
Gis nga El Hadj. Xam nga dafa am benn sëriñ boo xam ni dafa woo ñoom Saneex di leen jàppal. Damaa xamul ba xam bëgg na ma tudd turam fii, moo tax ma yem ci benn sëriñ, moom dina xam boppam. Woo leen, jël leen ñoom ñëpp, coiffé leen. Ñu def Saneex ak locataires yi, mu jàppale leen. Ba produit wi na ma cay duggee man mii.
Xam na réew mi, xam nañ ki ngay wax.
Waaw, ndax xam nga rek yaa ma gën a xam, parce que bëgguma jékki-jékki ni tël rek dégager bal bi.
Xam nañ ki ngay wax.
Waaw kay, mi ngi noonu nag. Léegi nag Doucouré doon koo xam ne Yàlla moo ñu boole sama diggante moom ak sama xamante ak moom. Parce que Doucouré daan na def ay affaire am yoo xam ni léeg-léeg mu mel ni Doucouré ak Dame Sène ay seex lañu. Doucouré di joué, da nga ciy gis Dame Sène.
Nduróo gi benn la seen diggante, macha Allah.
Ndeysaan. Kon nag kooku su ma liggéey ak moom def benn affaire boo xam ne damaa ñëw rek am lu ma ci yokk, mais fekk naa Doucouré di ndaanaan. Doon ndaanaanu boppam, liggéey liggéeyam ba agsi fu mu agsi. Kii di Doucouré nag, xëy na sama gémmiñ gi la waroon jaar.
Wallaay dëgg la.
Ñu bokk comme morceau boobu noonu def ko kii du Doucouré mun a ankay du ma nitu fii. Ñu tëgg bàq boo xam ne bàq bu yàgg la, boo xam ne ca Fallou Dieng bu njëkk ba. Ca turandoo ñu nuyuwaale Fallou Dieng. Di ko santaat, di ko gërëm moom it. Ndax maanaam la ko sëriñ, la ko sëñ Fallou defaloon turandoom. Ba léegi mi ngi law sax ci ay nit.
Wallaay dëgg la.
Ndax ñun ñi nga xam dañoo cof ci bàq boobu rek dugg ko ci biir, ñëpp di ko tëgg. Kon nag loolu te am na ñu koy tëgg ñoo xam xamuñu woon sax ne ca musique Fallou Dieng turandoo lañ ko tëggee woon. Te clip boobu man mi maa ko feccoon.
Macha Allah.
Kon nag Fallou Dieng, Yàlla na Yàlla guddal sa fan yow it.
Amiin, amiin.
Xam nga affaire bi tous fu mu jógee dafa sori.
Dafa sori, dafa sori.
Doucouré tamit ñëw yëngal àdduna bi. Ñëpp di ko wër. Moo tax ma ne kon kii jaadu na man ma sargal ko. Jaadu na ma sargal ko. Xam nga maanaam mën nga sargal Doucouré tey, beneen artiste ne waaw, Dame Sène de musuma sargal. Am na ñoo xam noonu lañ koy gisee. Te Yàlla moo dogaloon ne man dinaa sargal Doucouré.
Dëgg la, dëgg la.
Man foofu rek laay xoolee man.
Jaar jaar la lu mu
Man Yàlla lu mu tudd, man foofu laay xoolee. Léeg-léeg di nga gis na jege nit ki yëkkati 1000 francs may kee, te ki ngay gën a jege soxla na 500.
Wërsëgam la war
Wërsëgu kee la. Nit ñi foog ñuy xalaat di xam ni Yàlla moom mooy dogalee noonu ay mbiram. Loolu la. Léegi nag Doucouré, sargal bi ma koy sargal, artistes yëpp nag kontaan ci. Muy ñi ma jege ak ñi ma sori. Artistes yi Thiès yi ñoo ci njëkk a kontaan.
Ndeysaan.
Artistes yi Thiès yi ñoo ci njëkk a kontaan. Bëgguma lim kenn, waaye gis nga vidéo yi. Ndaanaan yëpp, acteurs yëpp yu mag yëpp def nañ ay vidéo.
Maa ngi gis lépp.
Ba ci rappeurs yi am na ñu def ay vidéo, ay Ngaaka Blindé mën naa ko lim, ku mel ni Fata tamit def na vidéo, mën naa ko lim. Mais artiste boo xam ne yaa ngi def théâtre, def nga vidéo. Vraiment sama téléphone bi léeg-léeg ma dugal vidéo day fees dell, ñëpp kontaan. Ñuy waaj la 15. Sargal Doucouré boobu. Ñu koy defee promenade des Thiessois.
Incha Allah.
Def ko benn tànni béer bu rëy. Ci kàttanu Yàlla génne Thiessois yëpp. Wan leen ni Dame Sène wàññeeku na, dellusi na, mi ngi nii ci dëkkam bii. Te mënuma lu dul rek su ma génnee bay ñëwaat, am lu ma organiser pour waa dëkk bi gis seen bopp. Parce que dafa am fu ñu ma féete foo xam dañ ma jàppale, jàpp samay mbir. Su may tëgg ñu ñëw, lu ma xew lu ñu ñëw.
Macha Allah.
Léeg-léeg ñu jaay seen yére ñiy leb.
Wallaay dëgg.
Te du ma xam fu ñu koy jëlee. Kon ñoo ñooñu man maa leen war a delloo njukkal, man maa leen deseel. Ndax am na nu ñu jàppee samay mbir boobu ba léegi, ñu jàpp ñoom li ñu jàpp ëpp. Ba may doon Dame Sène tey yi ba may dégg daal. Kon nag ñoom am na lu ma leen war a delloo. Mënuma ku ci nekk ma may la xaalis. Waaye mën naa organiser. Génn xaalis def ko ci pour rek fekk bégal leen.
Macha Allah.
Lii moo tax ma organiser lii, ndax chaque année dama koy def. Bii nag ma jël ko di sargal Doucouré.
Macha Allah.
Tuddee ko Wally Ballago Seck. Jël ko marraine def ko F Kouka. From Texas, chéri Fodé. Ba pare di delloo njukkal Abdoulaye Dieye, DG AIBD.
DG.
Ci biir lii Abdoulaye Dieye bi, ma ci nuyu sama xarit, sama doomu ndey muy Cheikh Kanté.
Ah, ku baax.
Moom miy décanté du ma escanté. Cheikh Kanté, chéri Ami Diawara. Ministre, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, moo ma njëkk a may oto bu ma dawal.
Ndeysaan.
Kii su ma ko fàttee du ma gor.
Déet, déet, ndeysaan.
Sidi Ndaw transitaire, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, chéri Soda. Sidi Ndaw, aw ma sa fay.
Ku baax.
Vraiment adjudant Diobit, aw ma fayam. Man fu ma ndaree lim fii, fii laay yàgg.
Wallaay fii la ñuy fanaan.
Te du ma fi jóg. Borom taw féex, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, moom it ci li njëkk a jàpp sama liggéey ci la bokk.
Ku baax.
Yaa ngi dégg ki nga xam nag mooy Modou Gueye sopp na bi, moom mi nga xam ne fu nit jaaxlee bu ma ko fa yebalee sax mu jàpp ci. Fu ma jaaxlee su ma demee Ah, wax dëgg Yàlla mu taxaw sama mbir. Doon ko ni social koo xam ni vraiment àdduna bépp ko sant, Thiès gépp ko sant, gërëm ko. Docteur Ndiaye, docteur du yokku toor day wàññi, moo tax doo ko seeti mukk mun la soor séeri mat dañ jaañ. Yow it.
Waaw.
Jig naa la waaye jig nga ma de.
Ndeysaan.
Jiga di woo ma de, Ndiaye jaata.
Ndeysaan.
Kontaan ci yow, ministre.
Macha
Léegi nag, Griff Sougou.
Ku baax, sama xarit borom États-Unis.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, mon frère.
Non, vraiment. El Hadj.
Waaw.
Foofu foog ñu taxaw ci tuuti.
Nañ ci taxaw kay.
Dama defoon benn sortie. Ñëw dal ci kaw Griff Sougou. Ni ma dalee ci kawam mooy dama gis ndeysaan Griff bu génnee. El Hadj, man damay nit koo xam ne warumaa tooñ kenn. El Hadj, man damay nit koo xam ne warumaa dugg sax ci ay détails.
Wallaay dëgg Déedéet, déedéet.
Ndax kenn xamewu ma loolu. Mais xam nga showbiz baaxul quoi. Showbiz boo ci nekkee ay erreur rek ngay def.
Day soppi jikko.
Non, day soppi jikko, moo tax ma tuddee ko saw biz, ndax saw sobe la.
Wallaay dëgg la.
Kon showbiz dafa doy waar. Yan nañu Yàlla may lu ko gën.
Amiin, amiin.
Parce que léeg-léeg mu soppi ñu def ñu noo xam ne loolu du suñ jikko, loolu du ñun.
Wallaay dëgg la.
Ñu bëri ñu ngi ñuy ŋàññi di ñu sikk. Léeg-léeg nga gis koo xam ni maanaam da ci def loo xam ni pour siiw wala pour xew ñi, pour am buzz. Ñu taasal la. Léeg-léeg gis koo xam day ñëw wax ci wax joo xam ni du waxam, ñu dëkkal la foo dëkkul. Kon showbiz dafa doy waar. Ku ci nekk ak na nga cay duggee. Waaye nag ku yabu di dal, ku yabu di teey, ku yabu di dal, ku yabu di teey, ku yabu di wax ak sa xel, di ànd ak sa xel. Bañ a topp fuggu, bañ a topp yenn nit ñi. Ba tax ngay dugg ci ay erreur yoo xam ne yow xamoo ko.
Wallaay dëgg.
Griff Sougou, maanaam naam li ma kaas noonu ci moom ni ko bàyyi loo defal nit wax ko. Xëy na amaana moom wax ko woon pour dara. Man it def ma woon vidéo bi sax pour ŋàññi ko yenn ŋàññi yi. Boo gisee sax maa ngi mel ni kuy xawaree jël benn yet.
Malentendu.
Xam nga. Léegi Griff génn tamit def benn sortie boo xam ni maanaam man li may wax mooy, li ma njëkk a wax mooy, maa ngi koy jéggalu. Di jéggalu kulli mbokkam.
Ndeysaan.
Man original Dame Sène. Maa ngi jéggalu Griff Sougou ak képp koo xam ne mus naa la tooñ. Di jéggalu kulli mbokkam. Ndax rakkam dafa def benn émission, yaa ko def ak moom.
Assane Sougou.
Assane Sougou. Ma koy nuyu, Assane ku baax ku dal. Man de vraiment sa émission bi delloo cinéma. Te gis nga Griff ba mu njëkkee def vidéo am génne ko. Dama woo sam benn jarbaat ne ko man de def naa erreur waaye de naa jéggalu Griff. Saa neex woo ma, saa neex tamit. Dox na ci ay tànku jàmm, ay nit ñu bari ñu ma woo. Dox ay tànku jàmm ni ma daam yoo xamewuñ la lii. Xam nga bul dugg ci détails yii. Xam nga doo comprendre quoi li ma la ci showbiz rek. May jéggalu képp koo xam mus naa la tooñ, ségam nit tooñ na ma sax man ma jéggal ko man. Waxuma la ak man ma tooñ Griff Sougou pour jéggalu ko, lii du ma ko rëy. Parce que nit kese la.
Wallaay dëgg la.
Du nit kese laa de. Parce que def na benn affaire boo xam ne ma génn rek wax da Griff barki dem rek déggante nañu.
Ndeysaan.
Munu ma daam yow sama grand nga. Tey jii boo gisoon tey Griff def erreur nga woo ko téléphone. Wax ko ne ko Griff bëggatuma léegi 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 nangam, mun ma boobu boo ma ko waxee dama koy bàyyi. Te wax na dëgg.
Ndeysaan.
Man nag dama génn rek def sama benn vidéo boo xam ne sànni may jéggaluwaat bépp sénégalais, bépp doomu aadama ak képp nga xam bëgg nga ma. Ba pare doon ma kaasle, doon ma xeexle. Parce que tamit gis nga, boo bëggee nit lu mu nekk da nga cay nekk.
Dëgg la.
Tey sama diggante Griff tey gis bëri na ay nit ñoo xam tey dugg nañ ci internet bi. Xam nga ma tax man ñu wax Griff loo xam ne li am na ñoo xam ne wax nañ sax loo xam ne xam naa ne xamuñu ko ci moom. Am na ñoo xam tamit yàq nañ ko lu mel ni xamee à travers man sama benn sortie man bu ma def. May jéggaluwaat ñooñu di wax Griff tamit mu jéggal ñooñu. Ndax nit boo ko bëggee maanaam booy wax rek moom muy génn di la jàppale ci li ngay wax. Am na ñoo xam amuñu sago ci nit ki ñu bëgg. Man it aw ma sago ci samay fans.
Wallaay dëgg la.
Dama di nit koo xam nag dama yor xol bu set ba tax na bëgguma lu metti nit, bëgguma lu naqari nit. May jéggaluwaat àdduna bi yëpp.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla sunu borom mu dimbali ma man ba lu nit waxati bu dee lu rëy sax lu doy waar man ma bañ cee dugal sama làmmiñ, parce que damaa gaaw a am, damaa am kersa. Damaa gaaw a yërëm nit. Mën naa wax nit léegi te dëgg laa koy wax de. Ba pare làqatu yërëm ko.
Dëgg la.
Mën naa làqatu sax jooy barke Alxuraan.
Rawal.
Ndax bëgguma lu naqari nit.
Macha Allah.
Damay nit koo xam ni lu met nit bëgguma ci dara. Kon Griff, maa ngi lay ñaanal.
Waaw.
Yàlla defal la jàmm, ndax Assane mi def sortie bi di sa frère. Li mu wax ci moom ngay taxawoo seen waa kër yi, moom ngay taxawoo sa yaay, dama lay ñaan nga gën ko mën. Parce que man dama di koo xam ne su ma defee sortie sax damay tiit, ndax bëgguma sama yaay seetaan ko sax.
Ndeysaan.
Moom mer, ndax sama yaay dama ko bëgg, dama ko gëm, dama ko fonk. Sama yaay dama ko bëgg, dama ko gëm, dama ko fonk.
Ndeysaan.
Bëgguma sax def ay sorties yoo xam day am benn affaire bu sew boo xam ne même bu dee dëgg la ma cuuj ko nit sax, sama yaay du ko bëgg.
Ndeysaan.
Moom bëggul sax may dal ci kaw nit, bëggul may wax kenn dara. Kon nag li ñu war nag mooy ku ci nekk rek am nga loo xam tey mi ngi ci yow.
Waaw.
Te bëggoo tey ku la ko génneel ci télé di ko wax, wala ku la ko sànni ci mbedd mi.
Dëgg la de.
Yal na Yàlla dolli sutura nag.
Amiin, amiin.
Ñun ñëpp Di sant nag waa kër gi nga xam ne fii ma ne. Tey dama ñëwoon rek seet si leen.
Waaw.
Muy sama kër maam Njaw ma Koddu.
Kër maam Ndiaw ma.
Moom mi nga xam ne mooy borom fas yi, ku ne xam ko.
Waaw.
Ñu hippodrome bii moom lañ ko tuddee.
Dégg nga loolu.
Kon nag kii ku ko xamul dégg nga ko. Ma koy ñaanal fa mu tëdd.
Amiin.
Yàlla Yàlla seral ay yaxam.
Amiin, amiin, amiin.
Ak mbooloo mu jullit.
Amiin.
Yàlla jàppale ñëpp. Yàlla defal ñëpp jàmm. May woo ñëpp ci bis bi nag le 15 incha Allah. Fépp fu artiste nekk maa ngi lay woo. Fépp fu artiste nekk maa ngi lay woo ci bés bi. Del wax ni ñëwal bés bi sa bés, ndax bésu ndaanaan la. Bésu pauvre la nag, kuy ñëw.
Waaw.
Bu takk chaîne or.
Waaw.
Bu sol yére bu baax.
Waaw, di tuutal dukkure.
Sol leen ñu xotteeku.
Du leen tuutal.
Sol leen lu bon.
Waaw.
Bu leen takk cheveux bu baax, bu leen indi ay téléphone cher. Sàcc yi dañuy ñëw.
Waaw.
Sàcc yi fi ne ñu ngi koy préparé, ñi ngi entraîné ñi doo doo ak affaire yooyu yëpp. Kon nag ñi ngi entraîné ñi bippee chaîne yi, ñi ko fee cheveux yi. Kon nag ku ñëw tegal afro. Yooyu xewoon ci temps James Brown. Bul bañ ku li la xoola bukki bi, bul bañ ku li la xoola dàngeen bi, bu leen puudaru, bu leen def dara. Ñëw leen rek simplicité.
Waaw.
Jàpp seen ñaambur seetaan.
Borom bés bu yor.
Borom bés bi amul dara de. Amul ku mu dama leen di wax, amul lu mu leen fay. Muy nuyu waa Amérique.
Waaw, surtout foofu laa bëggoon a dugg.
Yee, muy nuyu waa Amérique.
Sama kër gu ma demagul.
Waaw, di nga fa dem.
Xarit.
Di nga fa dem.
Ay xarit ah.
Incha Allah, Yàlla la fa Yàlla yóbbu. Yàlla fa yóbbu nit ñi.
Incha Allah.
Ñun ñii ñëpp Yàllaa ñu fa yóbbu.
Wallaay moo ñu fa yóbbu.
Tey léeg-léeg nga gis koo xam daan waaye Dame Sène dem na Amérique, Dame Sène lii, fekk Dame Sène Yàlla rek la.
Dëgg la.
Tey ku fa dem Yàlla la. Lu waay am Yàlla la. Fii kenn bu mu fi tiitaroo dara. Bu fi kenn ndamoo dara, bu fi kenn sagoo dara. Man ba ma xalaatee ne damay xëy bés dee, El Hadj. Barke Serigne Bamba laa wàcce sama bopp, ndax balaa nga xam oyo fa neex naaw jot.
Dëgg la.
Xoob ak këyit ak fooy yëpp ay dem, muy mool du bouger. Kon nag ne nit ñi simple. Te xam ne yëf yi Yàlla la. Nit mayul boppam, bu nit doon may boppam kenn du jeexal dara.
Wallaay dëgg la.
Lu waay am na nga ko ko yéene te xam ne Yàlla ko jox.
Macha Allah.
Yow loo am nga sante ko Yàlla suñu borom. Bu dee 100 francs nga yor, am nga koo ko tane, am na ko soxla juróomu tëko. Boroomi million lu soyoon ci moom. Nan nga sa sombi ma ngay reere yàppam, lekkal te tëdd.
Wallaay dëgg.
Bul yër.
Biir du fen.
Biir du fen de, bu xiifee jooy. Te loo ca def it du génn naan li la def sama biir bi ay sombi la def ak wala ruy. Non, non, non. Boo reeree dànk sax sante ko Yàlla. Am na koo xam ne billaay dànk boobu mu ngi koy wër, mënu koo am.
Dëgg la de.
Kon nag Yàlla na Yàlla dolli jàppale.
Yàlla na.
Xam li ma naan comme dee du jaas. Waaye bu nee xaas fekk la ak say laas, jarul nga yut paas. Doo yóbbu benn bagage.
Dëgg la.
Boo amee ñaanu xaas sax dañ lay miraas.
Wallaay dëgg la.
Sant Yàlla rek.
Sant Yàlla rek.
Waaw.
Macha Allah.
États-Unis nuyu ma leen di.
Waaw, dinañ ci dugg, waaye damay profité.
Damaa gëj a wax, damaa nam muy wax.
Non, c'est normal nag, tey moom da nga war a jël sa temps wax ak ñëpp, waaye ñu nuyuwaat bu baax a baax a baax suñu frère boobu nga xamante ne moo di Griff Sougou.
Ndeysaan.
Ci kàddu yu rafet yi nga xamante ni wax nga ko ci moom, ndax it li olof di wax rek, di buñ nee baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Waaye moom ay mbokkam gërëm nañ ko, sant nañ ko bu baax nag, waaye man maa jël samay engagement bopp woo ko ci la 15 bii, te gëm naa ne dina ñëw incha Allahu rabbi.
Ndeysaan Griff.
Day ñëw.
Griff, ñi lay El Hadj woowee, man noonu laa lay woowee. Àdduna amul solo.
Wallaay dëgg la.
Àdduna amul solo, xool détails yu sew yooyu naroon na yàq diggante nit ak nit.
Wallaay.
Te yu ay jullit nee nañ ay jullit la ñu. Te tey jii man bu nit ñi di wut succès, bu nit ñi di sóor succès, man dee laay sóor.
Ndeysaan.
Tey képp ku ma joteel, dama naan man tey su ma dee woon tey kii nan lay ñëwee sama dëj, wala moom bu dee woon tey nan laay demee ci dëjën.
Dañ koy sóor.
Looloo waral nag ma toppoon topp gu metti googu Pape Coppet pour am ak moom jàmm.
Ndeysaan.
Ndax defuma ko, waxuma ko. Xëy na seytaane ñëw na. Ndeysaan mu am lu ma jàppal. Ñun ñaar ku ci nekk di xëcc dem fii, ki xëcc dem fee, te ay mbokk lañ, deret yi di benn.
Ndeysaan.
Mu doon koo xam tey man damay génn sax ñu naan ay Papa Ndiaye. Te leer na ma noonu may génn ñu naan Papa Ndiaye, noonu lay génn ñu naan ko Dame Sène.
Ndeysaan.
Te lépp di benn, ñu bokk benn maam.
Wallaay dëgg la.
Kon nag dafa am loo xam ne dara xaju fa. Ma koy ñaanal moom it, di ko ñaanal bépp artiste.
Amiin.
Yàlla defal ñëpp jàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla def jàmm. Ndax àdduna amul solo. Te maanaam gis nga li ñu def nii. Billaay ku ko jël def ko arme, di nga xëy bés teg ko. Lu waay di njëkkanteeg yow, bàyyi ko moom, bés dina ñëw du ko tal.
Dëgg la de.
Ndax ku xalaat ne bés a ngi ñëw, war nit ku ne war nga ko bàyyi xel. Ñu gas ab kàmb dugal la ci. Man de ni ma koy xalaatee, billaahi, est-ce que nit ñi dañ ko xalaatee noonu? Man damay dox rek ndax mënta ñàkk, damay wax rek ndax mënta ñàkk, damay def rek ndax mënta ñàkk. Waaye de bis bu jot maa ngi sóoraale ne bés a ngi ñëw, la ma daan def du ma ko def. Gis nga ni ñu fekkee màggal gi. Am na màggal gu ñëw ko xam du ñu fekk de.
Dëgg la de.
Am na ñu ko fekk woon, tey fekk woon ko ren. Yàlla du da ngay mën a woor rek koor gu jot mu bàyyi la fi de.
Dëgg la de.
Léeg-léeg koor ñëw mu rey ku mën a woor, bàyyi fi ko ci dul am bés.
Wallaay dëgg la.
Kon nag ñun nañ delloowaat suñu xel ci Yàlla te yéen a jàmm rax suñu xol yi. Àdduna mu benn solo.
Macha Allah, macha Allah.
Papa Ndiaye, muy Waaleeg Pape Diouf ak Sidi Diop ak suñu mag ñi fi nekk ak ñoom coon, ñoom coon ñu koy ñaanal Yàlla, coon sex suñu bàyyi ba Yàlla yërëm ko.
Amiin.
Ak bépp artiste bu wàcc liggéey.
Amiin waay.
Ñoom Njaay ak sama xel ci ku mu dem rek dama lay bëgg a tudd. Billaahi, dama julli di ñaanal artiste yëpp, barke alxuraan. Sama kurus laay yor. Sama xel mi dama koy dawale fu nekk. Ku sama xel dem rek ma boole la ci ñaan gi.
Macha Allah.
Billaahi wallaahi.
Wallaay dëgg la, da ngaa
Man am na yoo xam ne su ma ko def sax du ko wax, bëgguma sax di ko wax. Waaye pour nit ñi xam nit ñi rek. Ndax mënoo wax ba nit ñi xam la. Yàlla bu la xamee rek baax na.
Macha Allah.
Waaye nag li mënta ñàkk. Di nuyu waa Amérique.
Waaw, waa Amérique moom ci la ñuy tëjee rek, ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw.
Parce que foofu moom sa kër la.
Waaw, di leen nuyu bu baax. Alpha mi nga xam moom restaurant Bravo. Ma koy wax bravo Alpha. Bravo Alpha.
Waaw.
Di ko sant bu baax. Ndax ba ma demee Amérique, fa ma ka ma dëkkaloon dafa tuxu. Muy Khady Ndiaye, moom it ma koy sant bu baax. Ma ñëw Amérique, ñu jox ma néeg bu baax. Ma ne fa. Khady Ndiaye. Chéri Kara. Yal na sa jàmm yàgg. Ma delluwaat fa fekk Khady Ndiaye tuxu. Ma ñëw am problème mu néeg. Am na yoo xam ni man du ma ko nëbb de. Gars yi nekk fi di sagu naan ba ma demee ci étage bi laa dëkk ak ba ma demee ci hôtel bi laa dëkk. Non, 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 dama ñëw am problème mu néeg ndax fa ma dëkkoon ñoo ñëw tuxu. Ma dem yem ci Alpha borom Bravo, chéri Aïssatou Kalidou, xam na li may wax. Diallo. Ma ñëw mu yëkkati xaalis ni ma am na benn kër goo xam ni néeg nga fa am lii, demal nga dugg nga fay. Kon kooku man aw ma fayam, mu yor restaurant. Fa laay ndékkee. Bravo, fa laay añee, fa laay reere. Su ma demee Harlem, restaurant bi nga xam mooy Africa. Mbuuj ñaa, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Su ma bëggee añ, moo fa demee damay añ ba suur. Su ma bëggee reer, su ma demee damay reer ba suur. Di sant tamit Boos ñaa. Boos ñaa aw ma fayam ak Rachid ñaa. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñu yor seen restaurant, su ma ñëwee lu ma neex laa fay def. Lu ma neex laa fay def, muy Jacob. Nee naa ne Jacob mooy sama horoscope. Di nuyu ña fay liggéey ñëpp.
Macha Allah.
Di sant ñi nga xam tamit ñoom laa dëkkandool comme bronze, xam man bronze laa féete. Di sant waa salon ba. Fatou Gueye. Ajaratu Fatou Gueye, chéri El Hadj Ousmane Cissé. Maa ngi lay sant yaag sa waa kër ñëpp, yaag sa famille ñëpp, ah salon ba yëpp, ku lim juum. Di sant Yirma Ndiaye. Beneen deuxième salon ba. Di sant Mbène Ngone Samb, ñoom maam. Di sant ki nga xam mooy Ali borom café gi. Di sant El Hadj sa turandoo. Ñu koy wax acoustique.
Ndeysaan.
Moom ma njëkk a dalal Amérique, dugal ma ci néegam. Man ak moom ñu bokk dëkk. Di sant ñoom Lawza, ñoom Birigo, ñoom Ele Diagne, Coxo Diagne, bàyyiwuma kenn. Ma faal coiffeur grand moo Ndiaye. Di ko sant, di ko gërëm. Importance. Importance. Ñoom faama seen salon, maa ngi leen sant, maa ngi leen di gërëm. Di sant nag Ramasi, sama mag jooju nga xam ni wax dëgg Yàlla daf ma jàppale. Nekk restaurant Jacob foofu. Di sant ki nga xam ni mooy Mati Carter. Nekkoon fii ci Sénégal. Doon ku am jom, ku am fulla, ku am fayda. Ah, di sant waa Dutrey. Lamine, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, chéri maman. Maa ngi lay béggee bu wér a wér a wér. Mawluda maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Mawluda mi nekkoon fii di way, ma nga Amérique di daan dooleem. Di sant waa Amérique gépp, ku lim da ngay juum. Waa 116, ñoom Jaara, maam Jaara 117. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Fi mu ne nii nag ku ma fàtte. Ah ja, sama coiffeur bi. Importance daf may wat, Mafal daf may wat. Fu ma ci soxla du ma am xaaj ak seet, damay ñëw ñu defal ma li ma bëgg. Ma dem sama yoon te xool dara du ma ci fekk nag. Amérique nag aw ma seen fay. Ndax bañ naa ko américain laa léegi. Ndax américain yi dañ ma adopté. Léegi man waratu moon sax làkk ay olof. Américain yi li ñu def ci man dafa bëri. Def nañ ci man léegi fit. Def ci man dal, def ci man discipline, def ci man xoola wàññi lekk gu bëri, parce que dama bëggoon lekk, dama gourmand woon. Mais léegi moom ñamu américain yi boo ci laal da ngay suur. Am na koo xam ne koy wax Xadi.
Waaw.
Ba ma demee cëpp moo ma yóbbu ci hôpital yi ñu seet ma. Xam nga damaa ragal. Ma ñëw ñu ma leen dañ la bëgg a xoolal sa yaram yëpp li ci nekk, man leen déet, faj leen ma rek yéen. Ay yaram li ci nekk naan ma ay sa fii am na lu ci nekk, loolu laay bañ ma tiit fii. Dafa tey laay dee, yooyu laay bañ. Man leen faj leen rek ba ma demee nag.
Ndeysaan.
Ma bëgg la am Amérique yàlla na am Sénégal.
Amiin waay, amiin.
Faju te doo fay. Ma dem ñu bindal ma ay garab yoo xam ni boîte garab gi. Boîte bi garab yi nekk. Sama tur sax lañ ci def.
Ay yow.
Jox la benn carte boo xam heure boo bëggee faju da ngay ñëw fajuwaat. Kon américain yàlla na seen jàmm yàgg.
Yàlla na seen jàmm yàgg.
Nga ñëw ci hôpital bi ni ñu lay accueillir. Ma bëgg waa Sénégal, docteur yi fi nekk di faj, docteur warul soxor. Docteur warul tàng xol, docteur warul gaaw a mer. Gis nga malade bu dikkee yaa ko war a dalal, def ko ndànk. Waxtaan ak moom. Mais malade di ñëw nga koy pesak.
Nga naan ko da ngaa réew ak malade ñëw nga koy xel di ko ciipatoog, malade sonn nga tiim ko di vocal, malade sonn nga koy romb ni di gauche à droite, malade ñëw 8 heures nga bàyyi ba midi di ngay doog a ñëw, malade boobu mën naa dee. Kon nag docteur yi da leen jàppale malade yi. Dëgg la, Yàlla def leen ay docteur ba pare, mais nag ànd leen nag nga ak dal, ngeen def ndànk te ba pare docteur bàyyi leen di jànni nit ñi. Man ñëw naa fii, am na benn docteur boo xam du ma tudd turam, mus naa ñëw ci moom di faju si, ñëw jënd naa sama ticket, jënd yëpp, mu xool ma, joxaat ma beneen rendez-vous, ma tane. Yaa ngi dégg, xam nga fii moom Sénégal boo tane da ngay def wér nga dootoo dem. Léegi ma toogaat boobu mu yàgg nag, ma demaat di ko seetuwaat, docteur bi li ma njëkk a def daf maa ramassé. Ah, ba ñu waxee da nga war a ñëw na nga mosuma gis loolu. Ma dem Amérique gis ay docteur dal yoo xam ne ñoom ñoo lay neexal. Ma ne pourquoi pas ñun ñii ñu ne ñun ñooy jullit yi. Ñun ñoo ñu baax ñi, ñu ñoo ëppale ay juma, ëpp ay jàkka, ñun ñooy jullit ay juma. Lu tax léegi ñun pourquoi pas ñu baax dal réglé ak ndombo baat, xaw ma ndombo tànk boo mën a am. Dalal waay yi. Boo dee président ngay ministre ak koo mën a doon, dalal nit nga. Bu la nit ñi soxlaa fexeel ñu jot la, ndax loo rëy rëy mënoo lekk benn mën a ceeb, loo rëy rëy mënoo tëdd ci benn lal fees ko, loo bëri la bëri la soo génnee romb loo moomul, kenn amul lu ne gàññe fii ko fa falu Yàlla la fal.
Dëgg la de.
Mais respecté leen nit ñi.
Mooy borom kun.
Da ngay dee de. Comme ñëpp ñëppay dee.
Wallaay dëgg la.
Milliardaires yi ëpp ci suuf. Kon nag loo am lu mu bëri mu tuut, dimbali ci ki nga tane.
Macha Allah.
Ta nga xam ni nit nga nga réglé.
Macha Allah, kontaan naa bu baax.
Ah, le 15 ak le 16, le 16 bi. Ah, yendu la ca piscine ba Cheikh Aïda. Aïda tamit jàpp na ci bis bi.
Jeex na.
Waaye nag le 16 fa la ñuy yendu de.
Le 16 incha Allah.
3000 la mag ñi. Xale yi 2000.
Jeex na.
Fa la yem El Hadj.
Waaw.
Maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm.
Ndeysaan.
Sénégal Buzz. Non, xam naa ni lu fi dugg àdduna bi seetaan ko, àdduna bi déglu ko.
Ndeysaan.
Wally Ballago Seck, ñu ngi lay waxaat nga woote.
Waaw.
Ndax Salimata Gueye sa jarbaat déggoon nañ ci man ak moom, ndeysaan Sali doon ku baax, maa ngi koy nuyu.
Salimata Gueye.
Wally, yóbbante naa ku ne ci yow. Jarul may am sa numéro sax.
Jeex na.
Di la woo di la sonal, non non non, yooyu man kiiwu ma.
Macha Allah.
Waaye daal yóbbante naa ñi ma war a yóbbante. Buñ la ko waxee, buñ la ko waxul, yóbbante naa leen. Le 15 bu la fi fekkee, na nga ñëw ci bis bi wuy si ma.
Macha Allah. Incha Allah.
Ndax loo mus a def. New ñaata.
Waaw.
Bëf naa ca seen bataay. Toj naa fa nenu gilem, nenu kanaara, nenu pitax, nenu xar, nenu naat, nenu lëg. Ba toj fa nenu mbaam.
Ñoom ñëpp
Kon nag ñëwal bëf si.
Waaw, macha Allah, kaddu yi am na solo loolu mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci dalal bi nga xamante ne dalaloon nañ ko suñu frère Dame Sène. Nii rek la ñu koy defee ak yéen mbokk yi, di leen jox di daj beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.